Gën a garaaw mooy après nga ñëw ci Farba bi. Xam nga lu gën a garaaw, Abu, mooy seen association de merde boobu, xaw ma lan, des responsables, mais xam bu ñu ne woon sax association de la presse people. Mais même ak quelle que soit appellation bi, mais pourquoi aller rencontrer Samba Biagui? Pourquoi Samba war a nekk seen parrain, seen espèce mentor?
Normalement Ibrahima lañu waroon dem.
Mais ci Ibrahima la waroon dem ba pare.
Normalement Ibrahima lañu waroon
ngeen dem janoog seen ministre ba. Mais Samba Biagui ba mu ñëw taxaw ne daj, mu mel ne nervi ne daj taxaw ca kanamu photo ba, fees fees première ligne ba yëpp, Samba fees lépp ñëw taxaw. Xamal nga ne Samba du ma la bàyyi mo sa xew, du ma ko bàyyi mu arrivé.
Ñu def Xam nga daf ci am ay groupe yoo xam ne ci seen histoire.
Sa xew du ma ko bàyyi mu arrivé. Quand même yow Samba, yow doo liggéey sa maison de la presse boobu.
C'est-à-dire mooy gis nga dafa am dafa am Ñetti histoire da koy bind.
Mais ramasse ay quelques journalistes de mbedd. Ban ak ban?
Comme ñi defoon assises yi. Mobiliser ñëpp.
Yàq nañu fi lu bari.
Toog teg ay conclusions. État bi fi jógee ne leen liggéey leen ko, man bu ngeen ko indee ma valider ko, ngeen traîner ko. Ba topp ko, boole ko ak projet ba mu jeex. Ba tey ñu ñëw di yàq presse bi, gars yi attaqué waat leen yéen ak conclusion yi, kenn laalu ko. C'est-à-dire loolu manque de respect la pour la presse nationale.
Dëgg la.
C'est-à-dire ñi yoroon assises yi, boo leen jëlee, beneen bi mooy SYNPICS.
Waaw, seen tam mbir la.
Parce que SYNPICS, nan nga fi mën a nekkee ñuy jox considération yor travailleurs yi di dem 1er mai, président di gën a jox cër convention boo xam ne ay jeunes reporters yoo xam nee nañ ci précarité la ñu nekk, nee nañ amuñu ay contrat, nee nañ amuñu ni C'est-à-dire ñoom ñoo wax loolu.
Ñoo ko wax de.
Yow mi protéger les travailleurs. C'est-à-dire SYNPICS aussi tamit dafa war a disparaître.
Dëgg la.
Convention moom nekkatul acte, nekkatul association moom foofu moom.
Non, convention moom waaw, foofu moom parti politique.
parti politique Waaw, parce que benn moment mooy boo Waaw, pépinière la, c'est-à-dire ça doit dafa war a disparaître.
moom pépinière la. Sama ndey bi jàll baaxoo.
Parce que Mais carte nationale presse, délai jeex, mandat am jeex.
bonne carte nationale de presse.
Non, mandat am jeex, c'est-à-dire gis nga yooyu dañu sonal parti politique. Gis nga journaliste yi parfois foofu la dañu sonal.
Naa nag.
Non, dañuy toog.
Sama col seytaan laa def.
Non, dañuy toog.
Col de seytaane.
Non, xam nga dañuy toog. Man li ma mën a accepter mooy seen pat mooy bi ngeen CDEPS rek laa mën a accepter.
CDEPS bokk ma CDEPS nag de.
Non, xam nga quel que soit alpha man.
Xaaral ma, xam nga.
Non, man xamul tax ma Non, CDEPS rek, xam nga lu tax.
Mamadou yi CDEPS. C'est des petits vieux qui.
Xam nga quel que soit alpha, boo xoolee ñi fa daje ay patron lañ, presse lañ.
Ay patron lañu, waaye ñu crédible nag.
C'est-à-dire comme ay patron de presse lañ. Donc li tax ma mën a nangu ni ay patron de presse, parce que dañu créer entreprise.
Dëgg la, jël ay nit.
Parce que foo jëlee ay CNES, foo jëlee ay MEDES, foo jëlee ay CIE, xawma club des investisseurs, mais MEDES, CDEPS moom da nga leen war a teg. Parce que CDEPS ay patron de presse fa nekk.
Dëgg la.
Mamadou Ibra Kane boobu rek li mu créé noonu. Ak kilifa la quand même, ñaata personne lay employé?
Ah oui, Waaw, vraiment.
Nga bëgg a ñëw foofu nga, mais c'est-à-dire pour man boobu laa jàpp ni buñ demee ba ñoom entreprise nar a disparaître, waa SYNPICS dañu war a jóg taxaw. Parce que balaa ngay défendre ay travailleurs, mu am ay investisseurs. Beneen bi mooy reporter, balaa nga naan reporter kay télé existé wala rajo wala site. C'est-à-dire loolu laa jàpp ni Ay erreur la ñu, ay kii la ñu def.
Ça après nga xool. Ay erreur.
Waaw, ay erreur. Mais léegi nag phase bi ñu toll nii, comme nommé nañ CNRA, jeex na. Te xoolal CNRA, irrégularité yi da nga ci gis kenn ku jóg. Cap dafa jóg, leneen dafa jóg.
Ah, te xoolal.
Assises yi bu ñëwoon tey wax ci nu ñuy nom presse bi, Tey du ñu décréer ni ay site ay nangam nangam.
fàtte nañu. Seetlu nga ne fàtte nañ ko.
Fàtte parce que benn acteur presse ñemewul jóg taxaw xeex ko.
Nooy nañ ko, fàtte nañ ko.
C'est ça, loolu c'est des passages, mais en tout cas daal fii képp ku ñu war a sargal, gis naa ñuy def ay vidéo di dem ci ñi def ñi ñu mës a sargal, mais képp ku ñu sargal, kan nga war a sargal mooy télé ba nga nekkoon wala journal ba nga nekkoon ba permettre la nga liggéey li tax ñoom ñu sargal la. Mais bu dee ñooñu tey ñu ngi disparaître, kilifa yooyu taxoon nga exister ba sargal la fa, nga fàtte ko. Loolu mooy lan? Reconnaissance mooy d'abord ñi la créé, ñi fi nga nekkoon.
Saliou, xoolal.
Moo tax bi yoon moom galaaw ren moom galaa gàcce la.